Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Dakar, takkusaanu Dakar, Sénégal, félicitations. Alhamdulilah rek. Woote nañ si jàmm, ñu ngi nii si capital bi di doxantu nu ñu neexee. Ah, macha Allah, maa ngi Dakar de, nekkuma New York nag. Xool leen fii, gis ngeen. Yàlla jàppale suñu ay leader, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, barke Alxuraan, barke salaat fatiha. Man nag maa ngi félicité patriotes yi ak Sénégalais yëpp, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko si campagne yi ak élection yi nga xam ne si lañ jógee ko. Gars yi gëmuñu ne Dakar, maa ngi Dakar nii de. Xool leen, xeex indépendance dafa neex de. Damay ñëw nag wax leen, nettali leen ay affaire yoo xam ne gis naa ko ci campagne bi, ci àll bi. Àll bi métti na de. Opposition bu bees bi nag dafa am benn kii buñ jël quoi. Xam nga fu mu toll nii gagné nañ, xam nañ ne gagné nañ. Léegi liñ commencé mooy liggéey leen te bàyyi wax ji. Léegi loolu lañ commencé, liggéey leen te bàyyi wax ji. Sénégal dëkk coow la, dañuy boole liggéey ak wax, incha Allah. Waaw, liggéey leen te bàyyi wax ji moom ngeen jël, jox nañ leen lépp, loolu ngeen di wax. Waaw, baax na, dégg nañ leen, dañ leen liggéey, dañ xaw ma danañ liggéey incha Allah. Xoolal géej gaa ngi nii, ngeen géej gi. Ah, maa ngi Dakar de, fàttali leen ko rek. Xoolal, maa ngi Dakar de, corniche bi laay dox nii. Macha Allah. Non, xeex dëgg rek moo wóor nag. Indépendance bi yéen a ko xeex, yéen a tax ñuy doxantu nii. Xoolal waa ji, ah, waa ji di ñëw fii doxantu de. Vraiment non, lii dafa neex. Non, victoire bi xam ngeen ne moos du ma toog mukk àll, fii laa koy féetee si dëkk bi. Di ngeen géej gi. Ah, waa diaspora nag moom dama leen yërëm yéen. Xam leen ne Macky dem na nag, Sonko fi nekk ak Jomaay. Yéen damaa ñàkk bay siit nii, bàyyi leen seen sedd boobu noonu. Maa ngi Sénégal di féetee sama victoire comme gars yëpp, comme ñëpp. Gars yi ngi ne di entraîné, xaaral ma ñëw dem sax, xaaral ma ñëw dem sax entraîné ji man comme ñëpp pour doole. Gars yi maa leen ëpp. Benn waaye nee na ma: waa Cheikh Adi, yow looy jël? Xanaa doo sonn? Ma ne ko ànd ak Ousmane Sonko mu sell mi rek, barki Alxuraan. Maanaam boo nekkee ak moom, boo nekkee ak jëmu jooju, non, sa safara day yokk waaye du wàññeeku. Xaaral ma tourné caméra bi wan leen dëkk bi. Yàlla na jàmm sax Sénégal, waaye lii neex na de. Est-ce que mën naa tourné caméra bi? Xaaral ma xool. Gis ngeen dëkk bi noonu. Gars yi heure bu ne ñu changé seen communication temps yi, xoolal, xam nga lu ñuy wax. Waaw, léegi jox nañ leen lépp, gañe ngeen, fexe leen liggéey nag te bàyyi wax ji. Dëkk coow la de, ñaar yëpp la ñuy boole, wax ak liggéey. Li ngeen ñuy wax ñun ñoo leen ko gën a xam. Li ngeen ñuy wax ñun ñoo leen ko gën a xam. Xam nañ ne réew mi métti na te liggéey la laaj. Loolu moom, looloo tax ñu doon laaj réew mi, loolu moo taxoon tamit ñu soxla majorité bi. Waaw, félicitations les patriotes, yéen ñëpp maa leen di félicité. Macha Allah, kenn du suñu waa ji Ousmane Sonko mu sell mi, lii moom rek moo ko man. Sama gars yi, Dakar neex na, Dakar am na jàmm de. Xoolal fii, xoolal gars yi. Maa ngi si corniche bi nii di doxantu, gaare sama oto bu sori nag. Gisoo gars yi fii, ah.
Lii mooy jàmmi Sénégal. Sénégal a ngi nii. Fan laa toll nii sax? Damay dem, dama bëgg bu ma yeggee, bu ma dem ba yegg Soumbédioune, ma toog foofu nag, wax leen, nettali leen li ma jot, li ma gis si àll bi lu bari ak loo xam ne war naa si wax nag. Loolu moom, bu kenn quitté live bi, déglu leen li may ñëw pour wax leen ko, te nga xam ne gis naa ko si àll bi, li nga xamante tamit gis naa ko ay nit yoo xam ne dañoo bokk APR, nga xam ne dañ leen di wooye ay transhumance, yoo xam ne dañoo forcé bëgg a def transhumé te kenn woowu leen. Expliquer leen transhumance bi nu mu demee ak ñi ngi doon kaas ñëpp, wax leen affaire bi nu mu demee, ngeen comprendre. Parce que ñu bëri dañ doon wax naan waaw, transhumance yi di ñëw, transhumance yi di ñëw nii, mais comprendre ñu nu mu demee. Comme que ñu dañuy politique te dañoo soxla carte, dañoo soxla woon carte. Boo soxlaa carte, doo jànni kenn, doo dàq kenn. Am na yenn explication yoo xam ne jaru ko. Waaye comme que léegi gagné nañ nag moom, mën naa leen a nettali lépp nu mu demee. Te li ma ko xamee noonu la ko président Ousmane Sonko xamee. Te président Ousmane Sonko si boobu, man dinaa ko signaler lu bari loo xamante ni dana ko xam, incha Allah, si li nga xamante ni xew na actuellement nii, li nga xam ne xew na si àll bi, si diggante coordonnateur yi ak gars yooyu nga xam ne dañ leen di wooye ay transhumance, ni mu demee. Naa leen expliquer lu bari ngeen comprendre ko tey. Bu leen quitté live bi rek, ngeen déglu te partagé ko, ñëpp jot si information bi ma leen di jox, incha Allah. Naa leen nettali lu bare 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 ngeen xam ko. Damay wut fu ma toog rek, fu baax, fu mool. Xaaral moon leen dëkk bi ngeen enjoy Dakar. Mais mission bi nag ci Dakar la waroon teg. Ah, Dakar laa nekk, nekk ma New York. Ci Dakar la de, du New York de, gis ngeen ko. Sénégal laa nekk, waaye maa jaawale bi. Yéen a ngi gis, ah. Gars yi, partagé leen live bi, ma ñëw indi leen information bi ma leen bëgg a wax. Waa ji nee na ma téyel sa téléphone ba lañ koo këf, waaye sama téléphone bi koo këf di nga xam ne maa mën a daw. Boo këfee de bala ngaa sori. Wallahi dama entraîné boo koŋ. Voilà, xaaral ma toog fii nag ndax ma mën a def li ma live bi na normal. Voilà, fii ma toog nii baax na. Voilà, ubbi leen nopp yi ngeen déglu ma. Ginnaaw bu ma leen nuyoo, di leen wax ne seen frère la Cheikh Anne, maa ngi fii Dakar di wax alhamdulilah, di leen wax félicitation si victoire bi nga xam ne am nañ ko, te yéen Sénégal yëpp ngeen taxaw ñu bokk ko def. Li nga xamante ni nag gis naa ko si àll bi mooy àll bi métti na trop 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 trop, dara amul si àll bi. Léegi nag ñi nga xamante ni dañuy seen communication léegi fi ñu ko yëg, changé nañ seen communication, ni ñu communiquer léegi. Boo waxee ñu ne la voilà, gagné ngeen, dem leen ngeen liggéey, jël ngeen lépp, jox nañ leen lépp, dem leen ngeen liggéey, wax ji doy na. Ñun ñoo leen gën a xam loolu. Parce que tey le président Ousmane Sonko, président Diomaye, président Ousmane Sonko, ñi ko topp ñëpp, ñii lekkuñu naanuñu, te xam nañ ñoo ñëpp ñu ngi dund dëkk bu métti. Di ko toppoon ñëpp nag ñu ngi doon dund, ñu ngi ko doon topp te lekkuñu naanuñu, toppeewuñ ko dara lu dul yaakaar mu soppi Sénégal. Ousmane Sonko moom moo leen gën a xam responsabilité am si Sénégal fu mu toll si méttit. Te moom mooy opposant, moom moo xam moom mooy ku nekk parti au pouvoir. Nga dem si àll bi gis, man lépp lu ma gis si àll bi, Ousmane Sonko wan naa ko ko, gis na ko, teg na si bëtam, te maa ngi ko yóbbante muy jot, maa ngi wax mu di ma dégg. Daf ma utal canal, man daf ma utal, nu ñu koy waxee, canal boo xam ne fa laay jaarale man sama ay mbir ba mu jot si. Kon koo xam nga loolu musul am si parti au pouvoir. Koo xam ne danaa la lépp loo gis looy lu ñu war a dénoncé, wane ko, dénoncé ko, ñu saafara ko. Loolu si jëmm jooju laa ko gis. Beneen bi, lii nag moom ëpp solo si li ma bëgg a wax, muy coordonnateur yi yi nekk si région yi, yi nekk si département yi, coordonnateur Pastef yi yëpp nag, déglu leen, yéen a moom message bi. Di ko wax le président Ousmane Sonko, président Pastef, lii nga bàyyi ko xel, parce que du ma ko wax Diomaye, ndax Diomaye président de la République la. Di ko wax waa Pastef yëpp nag, Te lii may wax, kafu ma si, réew réew ma si, neexalu ma si kenn. Mooy bu mu méttee, coordonnateur yi ñoo taxaw. Bu Pastef di Pastef mu métti trop, ñuy jàpp nit ñi benn par benn, coordonnateur yi ñooy dugg def porte à porte, ñoom ñooy dem di convaincre nit ñi. Bu ñu ne kii Pastef la bokk sax, ñu jàppale dugal ci kaso bi. Coordonnateur yooyu tey am na ay waa APR yuy ñëw yoo xam ne dañ leen di wooye ay transhumance, yoo xam ne kenn woowu leen. Lan la ñu def si àll bi, si des régions yi, partout si dëkk bi? Li ñu def mooy dañoo ñëw dem defarlu ay t-shirt si campagne yi, dañoo dem defarlu ay t-shirt, def si Sonko, def si seen bopp, ba pare di jox ay militants xaalis ne ñoom Ousmane Sonko la ñuy jàppale, ba pare di organiser seen ay meeting, ba pare di jënd ay plateau. Loolu nag li si jublu mooy suufeel coordinateur ba nekk foofu noonu, nga xam ne démb moo doon xeex ak barki démb di wax na le président Ousmane Sonko, président Diomaye, waa parti Pastef yëpp nag maa leen di bàyyi loo xel loolu. Suñuy nit yi démb nañ leen jàpp, suñuy nit yi démb nañ leen dooleel, mais ñii liñ nar a def nii ñoo nar a yàq parti bi ëllëg si buñ leen ubbilee porte pour ñoom ñu bàyyi leen si liñ nekk. Ñu ngi jënd ay plateau la ñuy jënd, dem toog di wax si Ousmane Sonko lu baax, comme ni ko Tahirou Sarr doon defee. Tahirou Sarr fii la taxaw dinaan Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko mu sell mi, Ousmane Sonko ba patriote yi ñu ñëpp ñu jox ko bopp, mu xëy taxaw ne dafay jëlee xawma parti boobu nu mu tudd, maanaam affaire raciste yooyu noonu mu doon woote. Lii ma leen di wax nag, bàyyi leen ko xel, man daf ma ñor. Yéen ñi koy def nag, xam leen ne ñun ñu ngi face jàkkaarloo yéen, parce que man si Baye Fall Sonko yi laa bokk, Baye Fall Ousmane Sonko yi, utuma dara si mbir mi. Waaye képp kuy jàkkaarloo ak suñuy coordonnateur yi nga xam ne démb bu mu méttee, buñ demee si dëkk di laajte ku bokk Pastef, kenn du ñëwee taxaw ne bo Pastef laa bokk. Tey nag mu dem ba neex, comme ni ngeen koy waxee, ngeen ñëw def seen affaire politique politicien. Li ngeen sàccoon jeexagul, ngeen dem si gox bu nekk defar lu ay tiset, def si seen photo, def si Ousmane Sonko, di may militants yi xaalis, ba pare di organiser ay meeting. Ba pare meeting yi du ngeen sax invité sax coordonnateur bi, da ngeen dañuy xëy rek ñu ne benn diw mu ngay def feene meeting. Yaa ngi dégg de, loolu moo am actuellement nii. Ñu gis ko nag, li ngeen meeting li ngeen doon defee meeting, da ngeen koo sàcc. Li ngeen doon defaree tiset di si def Ousmane Sonko, da ngeen koo sàcc. Loolu xam nañ ko te duñ ko bàyyi mu jàll. Sonko du ko bàyyi mu jàll. Xam leen ne ñun ñooy Sonko. Sonko lu bari mënu ko, ñun ñoo ko man te ñoo koy wax, ñooy jàkkaarloo ak yéen, parce que yoroo leen lu ñu yor, mënoo leen lu ñu mënut, yeggu leen fu ñu yeggut. Li ngeen def lépp xam nañ ko. Dem si plateau yi, jënd plateau, toog di wax Ousmane Sonko, di ko tagg, di jël si li ngeen sàcc di ko jox ay militants yi. Pastef xamul loolu. Pastef xamul ay di joxe xaalis, di séddale, di maye ay, di defar ay tiset di ko maye. Ñun tiset yi ñuy sol sax dañ koy defaral suñu bopp, wala ñu jënd ko, wala ñu defar ko di ko jaayaat nit jënd ko. Mu leer. Bépp coordonnateur nag biir Sénégal, xam leen ne ñun ñooy seen défenseur. Am na ñoo xam ne nag ay milliards lañ nekk, lañ yoroon, nekk diaspora, dem si seeni gox, mosu ñoo bokk si parti bi, dem di xëccoo coordonnateur yi. Ñu ngi, yéen a ngi fees dell biir Sénégal, ñu ngi leen di gis. Man waxuma ak kenn, directement laay wax président Ousmane Sonko lii xew. Awma intermédiaire sama diggante ak Sonko. Li xew lépp dama koy wax nopp ak nopp, mu di ko dégg. Kon ngeen xam ne li ngeen def yëpp xam nañ ko nag, te li ngeen di def lépp Sonko xam na ko, te duñ bàyyi mu jàll. Si campagne bi am na gars yoo xam ne lan lañ def? Dem jël seeni milliards, dem jël seeni oto, topp Ousmane Sonko si cortège am. Bu ngeen bëggoon dimbali Sonko, da ngeen di dem si àll bi, wàcc si terrain bi, xam dem xami problème population bi. Defoo leen ko, ngeen topp si cortège Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo leen gën a xam ne si naxe ngeen di nekk. Da ngeen foog da ngeen koy nax, seen bopp ngeen di nax, parce que mbooloo mi toppuñu leen, Sonko lañ topp. Yéen ñi nekk ci régions yi partout nag, ma leen di waxaat beneen message ngeen dégg. Gis nga fi nit ñi Sonko lañ topp, toppuñu kenn. Ku yaakaar ne yow mbir mi yow lañ topp, da ngay nax sa bopp. Tahirou Sarr wan na leen loolu. Nit ñi Ousmane Sonko la ñu topp, parce que ku siy campagne lenn ngay wax: bu ngeen wooteelu Sonko, bu ngeen ñu wooteelu war ngeen Sonko, bu ngeen wooteelu Sonko tas yaakaaru Sonko. Loolu ngeen mas a campagne yéen ñëpp. Kenn ku si nekk bowoon Sonko bu subaa sa waa kër sax bala sa waa kër. Kon mbir mi jàppale na du yéen, Ousmane Sonko la. Beneen bi mooy Ousmane Sonko moo leen gën a xam lan mooy responsabilité am si sénégalais yi ko topp. Lenn rek lay ñaan la président Ousmane Sonko, te moom wax na ko, moo président Diomaye, yaakaar gi Yàlla bu ko Yàlla tas. Waaye bu ngeen bëggee gérer Sénégal, commencé ko si ki leen gën a jege, su jalgatee noq leen ko si kaso bi. Sénégalais yi loolu rek la ñuy xaar si yéen. Bu leen défendre, bu leen défendre kenn. Képp ki ngeen dénk ndombal tànk, teg leen ko par soog. Bu sàccee ngeen dugal ko si kaso bi, ak lu mu leen jege-jege. Te Sonko wax na loolu. Loolu kese mooy te médiatiser ko nag, di ko médiatiser ba sénégalais yëpp xam ne Cheikh Anne mii xaritu Ousmane Sonko la, jege na Ousmane Sonko, détourné na, yóbbu nañ ko kaso. Loolu kese ngeen mën a def ak sénégalais yi ñi ngeen dénk, parce que xoole si alliés yi, barki Alxuraan, si alliés yi, wallahi azim, si alliés yi Ousmane Sonko ak Diomaye àndal tey jii nii, si moo xam muy Diomaye président, moo xam muy ñi ñu topp nii dugg ci biir, parce que am na alliés yoo xam ne Instant bi dañoo commencé def politique politicien, di jël seeni militant, di leen dooleel, di leen financer, di leen defar ay affaire. Bu ñu demee di uti, boo demee di ut dara si seen bureau yi, boo yeggee nekk militant, rapidement ñu defaral la ko nga dem di dooleel seen bopp. Alliés yi laa wax, alliés yi topp le président Ousmane Sonko, président Diomaye. Loolu mu ngi commencé am. Li defar loolu nag, sama classe gii, ñun utuñu tous si mbir mi, dañ koy dénoncé te fuñ ko gis ñu wax ñu ko. Danaa woo président Ousmane Sonko wax ko direct, barki Alxuraani Karim. Lu leer lañ leen di wax nag, alliés yi topp Ousmane Sonko, alliés yi nga xam ne ñoo topp le président Diomaye, yéen a ngi commencé di jël seeni militant di leen defal loo xamante ni ñun moom lañ fi doon xeex. Buñ soxlaa dara, financement moo xam lu mën ci doon, ngeen ubbil leen porte. Bu sénégalais bi lambda ñëwee daw ba bëgg a dee soo ko am li mu bëgg. Ñun dañ ne dañuy indi lu bees, dañ fiy jëlee li fi newoon. Leer na, man li may wax dama ko gis, kenn nettaliwu ma. Wër naa Sénégal, def tuuti Sénégal, dugg si kër yi, dugg si ruq-ruq yi, xam lan mooy problème bi. Li waa APR di def, dama leen di wax ci benn exemple. Ngeen meeting le président Ousmane Sonko yi, meeting yi ñu doon def, bépp transhumance bu ngeen gis si kaw meeting ba, moo lijjanti siège wala mu fay kenn ba dem toog si kaw tribune bi, mais nekkul dañ ko invité de. Am na koo xam ne nag du ma tudd turam, Ziguinchor la dem jiitu Ousmane Sonko 2 fan. Man hôtel bi ma nekkoon maa ngi doon fay 60, 2 fan yi ma def si hôtel bi Ziguinchor maa ngi fay 120 000 côté boobu noonu laa fay 2 fan yi. Kooku def na 4 jours si hôtel boobu noonu, moog ñaari sa moog safooram ak sécurité am ak ñaari otoom, pour rek Ousmane Sonko fekk ko kër yaayam wala mu fekk ko këram. Te transhumance la. Kooku Ousmane Sonko du ko wax génnal fii, Ousmane Sonko du ko dàq. Ki dem toog si kaw tribune bi doon transhumance, Ousmane Sonko du ko wax jógal fii. Loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko amul kenn ku muy fekk si kaw pëjam mu toog mu ne ko jógal fii wala mu dàq ko. Kon affaire transhumance bi noonu la demee. Gars yi kenn woowu leen, Sonko woowul kenn, ñun wooyu wuñu kenn, ñoom ñoo ñëw fekk ñu suñu kaw pëjam, ñu yëg si kaw pëjam yi toog, jël sees toog, sol takk drapeau Sénégal, yor drapeau Pastef. Mais kooku nu ko noo koy dàqee? Li tax li yëpp mënu ma si woon wax mooy dañoo nekkoon si campagne. Booy politique soxla ay carte, doo boddi kenn, da nga leen di bàyyi ba élection yi passé. Léegi nag gagné nañ, jël nañ ndam li. Ousmane Sonko moo leen gën a xam ne yéen ñi naan ñu bàyyi leen wax ji te liggéey, Ousmane Sonko moo leen gën a xam réew mi nu mu méttee. Ñi ko topp ñëpp, kenn ku nekk yaa ngi problème boo xam ne xamoo foo koy waxee ci. Kenn ku si nekk boo ndekkee doo añ, kenn ku si nekk yaa ngi yor jàngoro fa nga dëkk. Loolu Sonko moo leen ko gën a xam. Lii saafara loolu na président Ousmane Sonko defal tegal benn brigade boo xamante ni mooy topp say ministre, topp say DG, topp sa ay député. Ku si jalgati ñu noq ko si kaso bi. Amul kenn nag, tout le monde, parce que dafa am ay bakkan yu rot, dafa am ay nit ñu si sonn, dafa am ñoo xam ne campagne bi ay boromi doole, boromi kilifa, ay boromi alal jël seeni alal di campagne pour rek sa réussir président Ousmane Sonko. Ñoo xam ne Sonko xamu leen sax, bugguñ sax Sonko xam leen wala mu yëg leen. Lii mooy li nga xam ne moo am te mooy dëgg. Ñun nag ay Baay Faalu Sonko lañ, barki Alxuraan. Suñu bakkan bii Sonko daf ñoo won lu tax ñu di ko jox, mu jaral ñu ko nag. Parce que koo xam ne bu mu nekkee opposition da ngay ut ay partenaires wala ay milliardaires ñuy ñëw pour jàppale ko, mu dàq leen sax biti ne leen man du ma dem ak lu lewut. Kooku noonu man ñun amuñ problème si Sonko ak Diomaye. Problème bu ñu am tey, dama leen jox benn exemple. Xoolee El Malick Ndiaye fu mu dëkk, Jolof. Jolof mooy dëkk bi gën a naqaree politique ci Sénégal. El Malick, man dama ko yërëm sax ni mu def ba gagné Jolof. Jolof nu mu méttee fu man dem naa fa di campagne, mais fu ma dem lañ may dàq biir Jolof si dëkk pël yi. Dem naa benn dëkk, damaa joxe spécimen yi ba pare, paa bi jëlaat lépp delloo ma ko. El Malick, ngeen yaakaar lu tax mu gagné foofu xaalis la? Gagné wu ko parce que xaalis la, dafa dem wax leen loo xam ne maanaam ñooñu ñu ngi toog di xaar loolu. Lu ñooñu ñu ngi toog di xaar loolu tey si El Malick. Est-ce que El Malick moomu dana toog di seetaan kenn di foyee li? Man li may wax, El Malick Ndiaye mënu koo wax, Ousmane Sonko mënu koo wax, keneen mënu koo wax, ñun ñoo koy wax. Parce que si élection yi gis nañ ay alliés yu bëri yu topp Sonko. Lu tax dugguñu si gox yi dem campagne yi? Amuñu nit. Politique bi day changé, nekkatul topp si cortège Ousmane Sonko. Man ñaari meeting laa dem te buñ ma fa woowutoon du ma dem, mooy bu Ziguinchor bi ak bu Mbacké bi. Buñ ma woowutoon ne ma kaay ñëwal fekk si ñu fi, du ma fa dem. Parce que mbir mi nit ñi topp ñu Sonko lañ topp, topp ñu kenn. Ku fi yaakaar ne nag mbooloo ma nga mobiliser wala ña la topp wala ña ngay àndal yow la ñu gëm wala lañ topp, da ngay nax sa bopp. Mu leer si kaw ñëpp nag. Yéen coordonnateurs yi nag, man maay seen avocat, maay seen xeexkat. Coordonnateurs yi Sénégal yëpp, bi Sénégal méttee, dëkk bi métti laa wax. Yéen coordonnateurs yi ngeen di def porte à porte, di def buntu par buntu, ba di def kër par kër. Ñii ñëpp tey di defar ay t-shirt Sonko, ñu ngi seen ruq toog, ñemu ñoo ànd ak waa ji. Ñun Pastef, ki ñu gën a fonk mooy ki gën a ñàkk si parti bi, ki nga xam ne yorut lu mu lekk. Kon kenn du leen néewal doole ñu di ko seetaan. Nay leer, yéen ñi jógee bitim réew yor seeni millions ak yéen ñi ne si biir dëkk bi doon ay commerçant yore milliards ak defar leen ay t-shirt, defar leen ay cap, séddale leen xaalis bi ñëpp. Mais wallahi lancim, Duñ leen bàyyi ngeen jaar suñu ko ay coordonnateur jàll. Loolu pour mu leer, loolu rek moo nekkoon déclaration bi may wax. Yéen ñëpp ngeen dégg, dañuy dooleel suñu coordonnateur yi nga xam démb muy métti, ñaar dërëm yoruñ ko, fukki dërëm yoruñ ko, di dugg si koñ yi, di dugg si ñu leen di xas: yéen Pastef du ngeen joxe, di leen saaga, di leen wax lu nekk. Ba tey ngeen xëy bëgg a ñëw defar ay tiset, bëgg a nangu suñuy parti, foqati ko. Affaire politique politicien bi, loolu duñ nangu Sonko di ko def, duñ nangu Diomaye di ko def. Loolu moom nan leer seen bopp, te Ousmane Sonko du ko nangu, parce que Ousmane Sonko am na ñoo xam ne ñu mel ni man sama classe gi, ñun ay Baye Fall la. Xam nga Baye Fall, xam nga Maam Cheikh Ibrahima Fall, nee nañ amutoon sax poos, te balaa sëñ bee wax mu def la mu bëgg a def, la mu bëgg. Ñun noonu lañ mel si Ousmane Sonko, wallahi laasim. Mu doon ay canal yoo xam ne bu ñu bëggee wax ak moom léegi wax ak moom, te du sori sax, duñ jaar si kenn naan ko Sonko lañ bëgg a jot wala moom lañ bëgg a waxal. Léegi la ñuy wax ak moom mu dégguñu. Kon xam leen ne ñu ngi fi nag jàkkaarloo ak yéen, yéen ñi nga xam ne jël ngeen yoonu système boobu noonu. Suñuy coordonnateur bu mu méttee démb nag laa ak partout Sénégal, parce que gis nañ li ngeen li ñu leen gars yi bëgg a def actuellement nii. Ñii jógee ko bitim réew ñëw ak seen milliards, ñii nekkoon fi sàcc xaalis réew mi ñëw ak seen million, day jeex, du fi, duñ bàyyi mu continuer mukk. Élection maire yi ñu ngi ñëw, coordonnateur Pastef mooy tànn, te coordonnateur yi fa yàgg nekk si dëkk yooyu la ñuy tànn, jiital leen ñu doon ay maire. Duñ jël benn allié di ko teg suñu coordonnateur. Loolu ñun ñoo koy xeex, ñun parti bi, ñun ñi xam ne ñu ngi fi di xeex depuis boobu léegi, doon bàyyi Fall Sonko, incha Allah. Salaamaaleykum.